Nag 5 ci weeru juillet mu def nag 4 at gannaaw jëye jaamoon ci stade Demba Diop fii ci Ndakaaru, ay jàppante ak i buxante diggante supporters yu Stade de Mbour ak yu Wakam juróon 8 doomu aadama ñu ci ñàkkoon seen bakkan, ñoom ñëpp di doomu Mbour. 4 at gannaaw ji jooju xewoon nag, ñi nga xam te ne ñooy waa Mbour di sàkku yoon leeral mbir mi, ndaxte ba léegi daal mbir yi leeragul ci seen bopp. Naka tey ji sax daañu ñaanal 8 nit ñoon ñu ñàkk seen bakkan ci xew-xew yooyu la. Saliou Samb moo newoon ay jamono jooju kon njiitu Stade de Mbour, président Stade de Mbour. Ñu déglu ko ci micro Abdourahmane Diallo.
Affaire xale yi moom, chaque fois su ñëwaatee rek, dama naan toujours rek man de affaire yi moom, sama àdduna moom toujours rek ça sera lié à ça. Sunu doom yi dem, sunu jarbaat yi dem, et puis ñuy laajte di laajte justice ba léegi yoon war ñoo jàppale pour que xale yi mun a tëdd tàlli, et puis ñun parents yi itam ñu mun a continuer suñu dund. Xam naa nag ne temps wu justice bokkul ak temps wu ordinaire, mais di leen ci ñaax rek magistrat yi ñu jàppale ñu ci loolu, pour que beneen yoon ñu xam tamit naka la ñu war a taxawee, parce que des choses comme ça, peut-être que waroon nañ ko mën a éviter su nekkoon ne yoon jàngat na ko, teg nañ ci war a teg yëpp. Dina tax ko kuy organiser beneen yoon di nga xam yan matukaay nga war a jël pour que lii bañ a amati. Ñun nag la ñuy wàccee kaamil yi di ñaanal xale Yàlla xaare leen àjjana. Et puis parents yi tamit, comme li rek, comme d'habitude rek, ñun on est obligé de teg loxo parents yi, parce que ñoom ñoo aji ñàkk yi di leen accompagner. Moo tax tamit parents yi ñoom ñooy organiser. Dañoo ñëw gis ma, boole ma ci organisation bi, ne ma nag ñun yaay suñu président, te loolu man dama ko trouvé comme honneur la.
Mu nekkoon Saliou Samb ne woon fii kon jamono jooju président Stade de Mbour, équipe football bu Mbour. Gannaaw jooy jooju xewoon, 8 doom Mbour ñàkkoon seen bakkan fii Stade Demba Diop ci jàppante yi woon seen diggante ak waa Union Sportive bu Ouakam. Ñu fàttali ne am na ay nit ñu ci jàppoon, waaye mujjantal gi dañ leen a bàyyi ñu am liberté provisoire. Keneen ku ñuy fàttali que bésu tey itam di Ousmane Tanor Dieng, nekkoon secrétaire général bu Parti social, ne woon tam maire bu Nguéniène. Ñi nga xam te ne ni ñu yëngu ci wàllum politique ca diwaanu Mbour di koy jooy ba léegi, ndaxte nee nañu nag wéetal na leen bu baax a baax. Tey ci bés bi ñu koy fàttaliku, ay ñaan daañu ko amal ca Nguéniène ga mu dëkk. Abdourahmane Diallo.
2 at ginnaaw gu Ousmane Tanor Dieng génnee àdduna, ñi mu bokkal parti, waa Parti socialiste, ba léegi ñu ngi jooy ki fi nekkoon seen secrétaire général national, Fallou Sylla, maire socialiste commune Mbour.
Ousmane, 2 at yi mitit lañ ci am ba léegi. Waaye nag dañuy jàpp ci Yàlla ne Yàlla moo ko dogal. Yàlla moo ñu ko indiloon, moo ko yóbbu. Waaye ñun Sénégal sax lay wax, ñàkk nañu. Surtout département de Mbour, commune Mbour, surtout man mi doxe yow Fallou Sylla, ndax ku baax la woon, ku yaru la woon, ku mën a digle lu baax. Chaque fois da ngay ñëw ànd ak sa mer, ñëw na ko: "Waaw Tanor, ñun lii ma gis nii nangam ak nangam." Mu ne da ngeen di dal, ndax boo dalee rek bunt dana feeñ.
Du rek waa Parti socialiste ñoo mettitlu génnu àdduna ki fi nekkoon jiitu au conseil collectivité territoriale. Yenn formation politique yi tamit di xamle ni demu Tanor ñëpp la laal. Saliou Samb mooy njiitu conseil départemental bu Mbour.
Ñun waa département bi ñoo perte, surtout que moom dafa nekkoon koo xam ne ci yenn difficulté suñ ko amoon par rapport ak jàkkaarloo ñun en tant que responsable, moom lañ ñu rusoon rus boo xam ne da doon stabiliser suñuy relation ak da doon stabiliser le département. Moom rek moo fi mënoon nekk, ñëpp nangu topp ci ginnaawam, te duñ ci am ay luñ ciy xalaat sax, parce que moo ñu ko jiwoon, moo amoon taxawaay bi di jàppale ñëpp, di jëpp ñëpp comme ay doom, et puis di dugg ci ay détails.
Ci Ngéeñeen fi nga xam ni foofu lañ ko dëncee, dinañ fa wàccee kaamil ci suba si. Askan woowu di xamle ni ba léegi ñu ngi dund mettit génnu àdduna ki fa nekkoon seeni maire. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane Diallo. Ñaan yi nag jagleel ko Ousmane Tanor Dieng du yem rek ca Ngeñeen, ndaxte tam fii ci Ndakaaru daañu ko ñaanal, wàcceel ko kamil fii ci mosquée omarienne di jumaay Taaleen yi, naka noonu tam ca jumaay Mermoz. 8 heures tegal 6 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di coowal 94 milliards ñeel titre foncier bi di 1451 R. Coow li nag di wéy ba léegi gannaaw bi nga xamante ne bërki démb cour d'appel, chambre d'accusation dafa nag gàntal sàkkuteef Ousmane Sonko yi bëggoon daal mbir yi ñu daal di koy yëraat, gannaaw bi ñu gisee ne kii di doyen des juges dafa bañ ubbi information judiciaire ci mbir mi, yoon daal di koy gàntal. Ousmane Sonko ne loolu bett ko, ndaxte yoon tëddewul njaaxaanaay ci mbir yi, dafay nag faral koo xam dafay def Jublang mu gis nag parparloo moo am ci mbir yi, moo waral doyen des juges daal di woon jël dossier bi classé ko sans suite. Ci déclaration di communiqué la Ousmane Sonko génne ci mbir mi démb, leerale ko Mame Oustou Kane.
Chambre d'accusation bu cour d'appel bu Ndakaaru wane ab yàkkamti ak gaawantu, lépp jëm ci gën a lëndëmal xelu askan wi ci affaire 94 milliards yi. Ousmane Sonko mooy waxee ni ni mel ci ab déclaration boo xamante ni moom mi le xaatim na ko, mu doon loo xamante ni bettu ko ci juge bi nga xam ni xelam yépp mooy utu fi ki fi nekk procureur. Njiitu Pastef bi ci déclaration bi ma ngay ñaawlu milliards d'impôts yi nga xamante ni sàcc nañ ko te ay ponkal yu nekk ci régime mu Macky Sall bi ñoo ko amal. Bu nu sukkandikoo ci moom, procureur la mu war a lijjanti lijjantiwu ko jëm ci càcc googulee. La ko ñor rek moo di topp ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kujje gi te bàyyi lu ñu dara Macky Sall. Ousmane Sonko di joxoñ baaraamu tuuma doyen des juges ak chambre d'accusation nga xamante ni bu nu sukkandikoo ba tey ci moom, nangu nañ ne ab càcc am na, waaye dañ cee dëgg seeni tànk ba moom mii nga xamante ni député la, nangu luñ ko nii mu leen di siiwalee. Bu nu ñëwaatee ca na procédure ba demee ca ba muy déposé plainte ba ca atub 2017 ba sunu jonn Yàlla tey jii, Ousmane Sonko di wax ni lépp lu ko war def na ko en tant que doomi Sénégal ci bile affaire. Waaye muy leeral ba tey rek na ci biir déclaration bi ne ñi koy layool dinañ saisir cour de cassation ngir jeexal bile procédure, waaye nag yaakaar moom amuñu ko ci.
Ousmane Mame Astou Kane. Ousmane Sonko nag, kii di Mamour Diallo daal di koy tontu. Moom mu xam ne la mu waxoon ba léegi lay wax ne taxewul laalewul ci coow loolu ne muy yokk ci tamit ne Ousmane Sonko njiitu Pastef am na lu mu war a lijjanti jamono ji gannaaw coow li nga xam te ne topp na ko ci digganteem ak Adji Sarr. Ñu déglu Mamour Diallo ci micro Abraham Paul Pouy.
Tribunal démb jël nañ benn décision pour daaneel avocat wu Ousmane Sonko ci coow loolu ñuy wax coow 94 milliards te mu ne maa ko jël. Ah, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, di sant samay waajur yi ma yar, jàngal ma loxo bu set, jàngal ma ay valeur yoo xam ni ñun xamuñu sàcc xaalis, waxuma la ak sàcc 94 milliards. Moo tax bu ngeen seetloo sama kàddu bari wu ci woon ne leen kii di ma wax ni damaa sàcc 94 milliards, dama bëgg ngeen xam ni c'est un caïd assoiffé d'argent. Tey nag maa ci teg c'est un caïd assoiffé d'argent et de filles, ndax moom tey lenn rek moo ko war, mooy dem wuyu ji wax tribunal lan moo xewoon ci salon ba, lan moo xew ci jacuzzi ba, ndax moom dafa bëgg réew mi, ndax sénégalais yi laa wax ñoom pare nañu pour jox seen réew jiital koo xam ne dañ koo jiiñ accusation yu grave yooyu. Moo tax ci fan yu néew, bu neexee Yàlla, da ngeen gis ci parti boobu ñuy woowee Pastef ay kàngam yu mag a mag génn foofu. Loolu fii ci Louga laa ko waxee, ndax ñoom du ñu nangu ku mel nii di leen jiite. Li ci kanam raw li bët.
Nekkoon kàddu yi Mamour Diallo, doonoon fii directeur des domaines. Moom ci geneen wàll xam na ne nag fas yéene samp ndëndam ngir jiite mairie bu Louga, ndax dafa gis ne maire ba fa nekk jamono ji di nag Moustapha Diop defu fa dara. Wax ci fitna yi fi amoon ci réew mi ci weeru février ak mars bi ñu génn, waykat bi di Isa Diallo daal di koy métitlu ne nag liñ jëkk njiitu réew mi mooy njàkk, ndaxte ñi ko wër di ministre yi xarañuñu. Ñaawlu ne tamit nervi yi nga xam te ne ñuy faral di ànd ak ay politique yi ak di dal ci kaw askan wi. Oumar Mbow.
Ministre yu ànd ak Macky Sall xamuñu dara, di kàddu yi Ouza Diallo, artiste bi nga xamante ni nag dafa engagé lool, daal dina xelal njiitu réew mi ngir mu ubbi ay gëtam, am njàngat lool ci événement yu fi amoon weeru mars bi ñu génn.
Mois de février, mois de mars, situation bi doy na waar, parce que ñu ba ñu gaañu 14 personnes, ay xale yu tuuti dee nañ. Événement yooyu wan na ko lu bari, ouvrir na ko les yeux, la réalité devant lui, que dans ce pays il y a des problèmes. Su bëgg woon dégg lu ko bëgg woon dégg, parce que faucon yu ko wër la. La plupart de ces ministres, c'est des incapables, arrogants. Donc war na xam ne foofu war na changer, changer encore, comme on le connaît très bien.
Bile artiste nag ne day am métitu xol bu gisee ay nervi di dóor askan wi te nguur gi noppi ne pat, du ci wax dara.
Cette terreur rouge que les nervis sont en train de semer à travers le pays, mooy nervis yi di dóore force l'ordre yi topp mënuñ ci dara.
Ouza Diallo daal dina itam ñaawlu kàddu yi nga xamante ni yenn woy politique yi ñoo ngi koy yëkkati jëmale ko ci xeet. Moome di xamle ne mouvement bu Fuuta Tampi bi rek war na teggi tuuma ci lee kaddu.
Femme bi wax Fouta Tampi, mais cette dame a montré à la face du monde que c'est pas vrai. Le Sénégal est un indivisible.
Un peuple, un but, une foi.
Ci ab mouvement bi mu taxawal dippee ko Citoyen panafricaniste, Ouza Diallo daal dina jël ab financement jëmale ko ci 10 ay jigéen yu bokk ci ay fansam. RFM Amo 4, Omar Mbow.
RFM, rajo askan wi.
Wax ci leneen di tolluwaayu mbas mi di coronavirus, nekk loo xamante ne soxal na lool njiitu réew mi. Démb ci conseil des ministres, président Macky Sall daal di sakku ñu gën a taxaw, rawatina ci ministère de la Santé, ba nga xamante ne wàllante bi daal dina dakk, waaye tamit ñu moytu lii di dajaloo yi, fexe tam askan wi di sàmmonteeg lii di mesure barrières yi, di takk masque ak moytunte bi. Ci loolu yëpp kon nee na daal nguur gi dina ci taxaw. Moom président de la République tamit xam ne conseil des ministres ndaje yi kon daañu ko dakkalagum, waaye nag nee na du ne gouvernement bi day nekk ci vacances, ndaxte liggéey bi day wéy. Kon gouvernement bi du nekk ci vacances, donte sax ndaje conseil des ministres yi kay dakkalagum. Moom président Macky Sall démb mu doon jébbal ay matériel pour mbay ay groupement yu yëngu ci wàllu mbay mi. Toll na nag ci 5 milliards ci sunu xaalis, muy nag ay tracteur, ay motoculteur, ndaraan ak yeneen yoo xam te ni dina gën a yombal mbay mi, su ko defee ñi mën a yegg ci bay di dund ci Sénégal. Papa Balla Gueye.
Ñu ngi toll ci 100 ci ay groupement yoo xamante ne ñu ngi yëngu ci wàllum mbay yoo xam ne jagleel nañ leen tracteur wala motoculteur.
Mariama Diallo de Fécha, Kédougou. Assane Ndiaye de Thiès. Assane Ndiaye de Thiès. Chérif Laïb Aïdara de Kolda.
Jamono ji nga xam ne nag ñu ngi daal di doxal programme ngir daal di yeesal lépp lu jëm ci jumtukaay ci wàllum mbay ci Sénégal, koppar gu ëpp 5 milliards lañ ci daal di dugal, suñu sukkandikoo ci njiitu réew mi Macky Sall.
Wax naa ko, mbéyu gopp ak ileer mënul sore. Kon machine yi dañ ko indi ngir ñu yokk leen doole, yokk li ngeen di béy, yokk itam ginnaaw engrais bi ngeen di jox ak jiw yi, yokk li nga xam ne moom la seen gàncax di jur. Kon daf leen di yokk koom.
Mu bokk ci kenn ci producteur agricole yi nga xamante ne DER moo leen jagleel financement, Mamadou Ba di njiital GIE Nafoore Oriental bu Tambacounda, muy xamle ne jumtukaay yi ñu leen jox dina tax ñu gën a yokk suuf yi ñuy bay, waaye tamit fulandi lañ daan bay.
Parce que ay usine la ñu yoroon, ngoos-ngoos la ñu yoroon. Tey bu ñu amee tracteur yi, danañu permettre ñu mën a emblaver ay suuf yu bëri, parce que tey boo demee Bakel, ceeb bi ñu ngi ko fay béy, SAED moo ñu doon jàppale si ay tracteur. Tey bu dee producteurs yi seen bopp ñoom moom seen tracteur, loolu dana leen gën a dimbale.
Njiitu réew mi Macky Sall nag jamono ji nag mu ngi xamle ne taxaw na temm ngir fexe relever yenn ci ay défi, moo xam bañ di xaar taw yeeg yu ni mel, waaye tamit lépp lu ñu fiy bay ñu mën ko jëfandikoo.
Par une meilleure maîtrise de l'eau.
Daal di fexe xool ndox mi naka la ñu koy saytoo bu baax a baax, ba nga xamante ne ci wàllum irrigation daañu ko maîtriser bu baax a baax, waaye tamit yokk lépp lu jëm ci aménagement ci booru fleuve Sénégal bi ak bassin Anambé bi, waaye tamit beneen fexe ay chaîne de valeur yoo xam ne dinañ mën a denc lépp loo xam ne bay nañ ko fii ci biir dëkk bi.
Transformation locale des produits.
Caabi tracteur yi ak motoculteur yi nga xamante ne yu bees tàq lañu, ñu daal di koy jagleel seeni borom. Njiitu réew mi nag mu ngi leen di woo ngir ñu daal di koy jëfandikoo ci anam bu mucc ayib te toppatoo ko comme na mu waree.
Papa Balla Gueye dem ca Koul, di dëkk bu nekk ci département bu Tivaouane. Foofu nag askan wa li leen metti mooy tali bi dox diggante Mexe ak Baba Garage, di tali boo xam te rang-rang la. Li ñu bëgg nag mooy ñu daal di koy goudronné, waraloon sax ñu doon ñaxtu. Cheikh Anta Diop.
Askan wi yeewoo fii ci Ngaajam Njaay, Ndombolox, Daaru Kanji, Pëyeen ba Tuubaakan, ñoom ñëpp nag génn nañu tey ji ci rang-rang bi nga xamante ni moom moo jógee Ngaay Mexe, romb Tuubaatul, dem Baba Garage ba Bambey. Nee nañ rang-rang bii de ci atam 1939 lañu ko fi defoon, ba léegi mënuñoo am ab tali.
Tali bi la ñuy jooy. Ba diggante Ngaay ba Ngaajam 7 kilomètres la, soo fayul 3000 doo wàcce kalaan, ndax tali bu bon rek ñu ko yóbbee. Jeeg ju ndaw ji ku xamante ne ni yaa ngi ëmb, soo amee rek abu bu ndaw, abu ba day tuuru. Si ba Baba Garage moo fi am.
Fi ay baykat lañ, mais pour nga jël sa produit boobu pour génne ko ci biir dëkk bi yóbbu ko Ngaye Mekhe wala Baba Garage, tout à fait un problème. Te développement bu ñu koy wax, yaakaar naa il faut nga am ay tali yu baax. Fii ba Bambey ak Ngaye Mekhe 52 kilomètres la. Kajoor fu ne juróomi commune wala juróom benn commune ñu seq tali bi, kon yoonoon la pour que ñu mën a defar tali boobu noonu.
Maire Koul di Modou Fall.
Wane li ci gën a doy waar mooy lan? 2016 danoo lancé woon appel d'offre bi, entreprise bu ñuy wax CSE gagné ko, mu nekkan 99 milliards. Projet booba du xam ngeen Île à Morphil ak fii lan boole wan. Île à Morphil defar nan ko pare. Ñun nag booba léegi ñoo ngi xaar. Jaadu na tam ñu wax lan moo ko bloqué, ndax nag mbir boo nee député yi wote nañ ko bañ nekkan Kajoor, ñëpp jóg tàccu njiitu réew mi, ba léegi kenn defaru ko. Kajoor daa yaatu, xoolal fiilu courant gii fi mu romb fekk ak dëkk yi mu traversé yëpp à moins de 20 mètres.
Est-ce que loolu tam xel nangu na ko? Ab dëkk ak fiilu courant tiim ko, dëkk booba mënut am ci courant bi. Kajoor la moom loolu ñoo ngi ko jàmbat président. Képp ku leen daal Kajoor am na ndox mu doy, courant bu doy, yoon yu baax, bëggul sa jàmm.
Askan wi nga xamante ni ñu ngi fii ci commune Koul, ñoom nee nañ tali bii bis bu ñu ko defaree dina gën a yokk koom-koom li ko daggee Jogo Ngaay, Baba Garage ba Toubatoul. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, Youssouf Bodian lañ ci àndal. Youssouf, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay la jogu, di nuyu ñëpp. Ñu dooree ko ak wàllum CAN mini foot bi am ca Nigéria. Quart de finale yi tey lay doon bu 21h jotee. Sénégal Côte d'Ivoire lay dajal. Ñaari équipe yi dajoon nañu ci finale 2018 fële ca Libye. Éléphant yi Côte d'Ivoire kon ñoo mujjoon gagné ginnaaw tir au but 3-1 bi temps bi di jeex. Kon ku nekk ñetti but nga dugaloon sa morom. Quart de finale yooyu la kon 15h lay doon. Nigéria mi organisé mooy daje ak Ghana 17h, Libye Burkina Faso 19h, Égypte Zambie. Football ci A11 ak Ligue 1 bu Sénégal, amal nañu 25e journée bi démb. Ki jiitu di Teungueth FC ak ki topp ci moom Génération Foot, match ñu lañ def, ku nekk benn but nga dugal sa morom. Ibou Sané di international U20 moom moo dugal kon but Grenat yi. Rufisquois yi, ki leen égalisé di Ismaïla Simpara di défenseur bu Génération Foot moo dugal contre son camp. Snaps de Thiès daan Jaraaf bu Ndakaaru 2 bal ci 1. Malang Thiam, Alioune Ba ñooy buteuru Thiès yi. Lamine Goudiaby moo dugal benn but Jaraaf ci match boobu. Les défaite beneen la AS Pikine am ca stade Alassane Djigo, ñaari bal 1 bal ci dara la ko AS Douane dóor. Mohamed Mouhamadou Dia moo dugal biu douanier yi. Pikine waay nag donte sax jot nañoo maintenir ci Ligue 1 bi, waaye seen supporter li ñu bëgg a déwén mooy ñu dem fu mu gën a soree, kon au moins ñu mën a am coupe déwén incha Allah. Ñoo ne ci ak Ndongo Ka.
AS Pikine daal di ñàkk nag matcham bu mujj à domicile ci saison wu ren bi. Waa Douane nag ñoo leen dóor 1 bal ci dara, waaye taxul nag supporter yu AS Pikine daal dee mere nag club bi ak tamit ay joueur am. Mortala Gaye mooy président comité supporter bu AS Pikine.
Xam nga affaire yi moom football la quoi. Ñun moom léegi màgg nañ. Championnat day demee nii, rawatina nga am effectif boo xamante ni da nga am ay sept joueurs titulaires yu blessé.
Moonte ni championnat bi toll woon na foo xamante ni ñëpp jàppoon nañ ni Pikine ku wattuwul dina mën a doon nag champion saison wu ren ji, ndax ba ñuy joué sax lii di match retard bu 20e journée contre nag CNEPS Excellence bu Thiès, Pikine moo nekkoon deuxième ci classement bi, topp nag ci ginnaaw Tëngéej mi leader bi. Ñeenti poñ dox rek seen diggante. Waaye nag ñett ci ay défaites yu mu daal dee teglee ci 23e, 24e ak 25e journée daal dee nag këpp yelwaan gi. Mu doon nag mbir moo xamante ni Tassirou Diallo di consultant sportif jàpp na ni am na nag lu ko waral.
Waaw, rëcc na ko, ça fait ay 2 à 3 journées yi si ginnaaw, parce que problème mooy que ne du woon sax si match bi, mais match yeneen yi mu ñàkk contre CNEPS, contre Jaraaf, surtout contre Jaraaf boobu la ko affaire bi commencé rëcc. Mais il faut aussi ñu xoolaat seen organisation, seen système de jeu, parce que équipe il faut que ngay changer des fois ni ngay jouer, mais soo dëkkee si benn schéma, su la gars yi tàmmee rek, soo moytul bon da ngay sonn.
Ak nii mu demee nii terewul AS Pikine daal di atteindre nag ay objectif am, mu nekkoon nag lii di maintien. Waaye supporters yi jàpp ni AS Pikine waroon naa mën a jouer nag lii di podium bi. Mortala Gaye.
Jekkoon nañ ci maanaam même buñ dul champion, nekk deuxième du tableau ou troisième.
Ba tey ñoom supporters yi jàpp ni nag saison wu déwén bi moo nar a dàq, waaye balaa ñu siy àgg nag ñu bëgg top management bi daal di wuyu nag ci seeni bëgg-bëgg.
Nañ wuti joueur yi mag, parce que public bu Pikine bii nii, boo amee qualité wu joueur yi mag rek, mën nañoo amaat souvenir 2014 incha Allah rabi.
Ngir match nag bi mujj nag ci championnat bi, AS Pikine war ko fubali fële ca Tëngéej, muy dox digganteem ak Tëngéej Football Club. Ndonga ka Pikine, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Ndongo. Kon Pikine daan nañ ko démb, ñii di Douane ñoo leen ko daan 1 bal ci dara. Yeneen résultat 25e journée bi, NGB moo daan Mbour Petite Côte 3 bal ci dara. Ousmane Gassama, Moussa Maron ak Abdoulaye Ba ñoo dugal but waa kon ñaari tali ñuy xeex kon ngir des ci Ligue 1 bi. Ñeneen ñuy xeex di US Gorée, ñoom dañoo daan Dakar Sacré-Cœur démb 1 bal ci 3. Casa Sports Jàmbaar 0-0. 26e journée bi ci week-end bi ñu jëm lañ koy tëj, mooy doon sax bëccëg bu mujj ci championnat bu Sénégal. Génération Foot mi nekk ci deuxième place bi, Jàmbaar troisième, Jaraaf quatrième. Dinañ jéem a xeex kon ngir jël ñaareelu place bi, ndax ren soo ko nekkee deuxième ci championnat bu Sénégal da ngay qualifié ci coupe confédération africaine bu football. Ligue 2 bi mun nañ xam tey kan mooy nekk champion bi. Ne doon ginnaaw 25e journée, match yëpp 17h la. Leader bi di Guédiawaye Football Club dina fekki ca Ndar ñi di waa Linguère. Su fekkee ne GFC am na ndam ci match boobule, dina nekk champion, donte sax benn bëccëg mooy des. Waaye Samba Linguère yi ba tey am nañu seen chance ci championnat bi pour mën ko gagner.
Ñu des ca Ndar sax, waxtaanee léegi basketball ak coow li am diggante Duc ak Saint-Louis Basket Club ci jigéen ñi, ci match bi doon am ca stade Marius Ndiaye, di match bel, waaye match bi àggul ndax ay violence yu amoon, xeex kon diggante ay joueuses, ba tax na commission de discipline bi samedi bi dina déglu ñeent ci joueuses yu nekk fële ca Saint-Louis Basket Club. Direction club bi nag jàpp ni su yëf yi continuer nii, mun na am sax ñoom ñu daal di gedd lépp lu des kon ci wàllum compétition nationale. Ñu déglu président Saint-Louis Basket Club di Baba Tandia.
Dañoo convoqué ñeenti joueurs u Saint-Louis Basket, fédération de basket, ñi nga xamee ne dañ leen impliqué woon ci xeex bi amoon contre Duc. Te ñu ngi dégg na ci suuf ñu ngi lam-lamee ne dañu bugg a maintenir décision yi arbitre bi jël, arbitre yi jël contre Saint-Louis Basket Club. Man nag damay avertir solennellement Babacar Ndiaye ne ko fii ay sommité du basket, Ablaye Seye, Ibou Diagne ak ñeneen ñeneen ñi nga xamee ne ñoo fi tënkoon article fédération basket depuis plus de 40 ans. Et si biir article yooyu am na si benn passage bi ñuy wax l'article 39 alinéa 1. Mais article boobu lu mu wax dafa leer nañ, moom mooy su fekkee am na si biir terrain bi équipe yi di xeex, benn équipe bi jël ñëpp dugg si biir xeex bi, ñëpp dugg si biir, eh bien arbitre bi dafa war a sanctionner équipe boobu, disqualifier ko. Te malheureusement pour ñoom, ñoom ñoo defar seen image si dugal ko si Facebook, ñun ñu capturer ko. Mooy bi xeex bi amee, waa Duc yëpp dugg si biir terrain bi, waa Saint-Louis kenn duggul de, ñoom ñëpp dugg si biir terrain bi ba pare attaqué foofu di xeex foofu. Donc li may laaj Babacar rek moom mooy mu respecté li nga xamee ne kilifa basket yi à l'époque, ñi nga xam ne xam nañu luy basket, ñoo ko fi tënkoon. Maintenant nag su ko deful, man dinaa proposer suma bureau ba pare proposer le maire de Saint-Louis nga xam ne mooy patron équipe bi. Léegi maintenant nag, comme que nii la, ñu bàyyi li nga xamee ne yëpp moo ñu desee yu ñu joué, ñu bàyyi ko ak waa fédération ak Babacar Ndiaye ak waa Duc, ñu jël, ñun ñu bàyyi. Mais nag ba yëgal ko leen nag, Saint-Louis dafa musa am ay avocats yu xarañ, te je suis sûr et certain ñi fi nekk tey dinañuy def jàkkaarloo ak waa fédération pour défendre cette équipe.
Baba Tandia mooy président Saint-Louis Basket Club, El Hadj Diogo.
Jaajëf Youssouf.
RFM.
Wéy yegg si léegi ci wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Lu bees ci wàllu secteur cinéma bi, mu di ab master ci wàllu réalisation et création cinématographique bi ñu daal di lancé ni ki démb. Ñi ko def di waa université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ànd ci ak waa Université virtuelle du Sénégal. Christian Thiam nag bokk na ci ñi ñu dénk master boobule, nekk itam enseignant chercheur ca UVS.
Li ma xalaat ci master bi, première chose bu muy apporter mooy concrétisation ñaari université publique yu Sénégal ñu booloo pour créer benn affaire. Loolu déjà lu bëri la, parce que loolu musul am. Donc en général dañuy booloo ak université étrangère yi créer dara. Deuxième chose mooy que industrie cinématographique Sénégal fu mu nekk nii, c'est très dynamique. Waaye accompagnement académique moo des. Ñu bëri ñu nekk des professionnels du cinéma, fu ñu jàngee cinéma, c'est sur le terrain. Et école bu baax la, mais c'est aussi très bien de formaliser académiquement formation bi pour mun ko proposer nit ñi, améliorer développement cinéma wu Sénégal.
Master boobu war a tàmbali ci weeru novembre gi ñu dëgmal, war na tax daal jàng bi gën a mucc ayib, waaye itam war na mën a tax li ñu soxla ci wàllu marché liggéey bi ñu am ko. Loole waral ngir ndaw yi ak professionnels yi gën a mën a jot ci master boobule. Babacar Mbaye Diop nekk directeur Institut supérieur des arts et de la culture, bokk ci ñi ñu dénk boobule projet itam, jàpp ne faw rek ñi ñu dénk wàllu aada ci biir réew mi ñu gën ci dugal seeni loxo jaarale ko ci FOPICA.
Njëriñ bu bëree bëri lañ FOPICA bi amel, parce que FOPICA dafa am dans son budget benn partie boo xam ne dañ ko jagle formation bi. Te FOPICA, c'est pour le cinéma. Te formation bi, mën naa ne ma formation bi njëkk si biir Afrique de l'Ouest, parce que réew yi ñu wër yëpp pratiquement amuñ ko. Mais surtout mu nekk formation boo xam ne mooy nekk formation bu njëkk dans une université publique. Donc ñu xam ne candidat yu bëri bëgg nañ ñëw mais amuñ moyen. Donc puisque nag FOPICA dans son budget dafa am benn somme boo xam ne si c'est dédié à la formation, donc ñu ngi leen lancer appel vraiment ñu mën si jàpp. Loolu aussi ñu ngi lancer appel les sociétés privées, même les sociétés publiques yi nga xam ne daal mën nañ si jàpp, ñu mën a sponsoriser candidats yi, mën leen jox ay bourses ba ñu mën a ñëw jàng si, parce que ce master là est un créateur d'emploi. Li am si ay séries, li am si ay films, te ñu bëri ñu xam ne jànguñ cinéma, c'est l'occasion ñu mën a ñëw jàng et puis mën a nekk ay réalisateur. Mais aussi dafa ne formation boo xam ne dafa am ñaari pàcc. Dafa am benn pàcc boo xam ne c'est pour les professionnels, ñu génn mën nekk réalisateur. Benn pàcc bi aussi ñu génn nekk ay chercheur du en cinéma.
Ñooñu mën nañ def seen doctorat, mën nañ aussi ëllëg di ko jàngale dans les universités.
Mbokk yi, fii dañu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
RFM li ci yéenekaay yi.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen di may seen revue de presse.
NSIA Assurance Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. 4000 cas coronavirus yu manqué 31 ak 32 doomi aadama ak ñaar yu faatu. Les Échos nee nañu lii la woppi Covid 19 gi jur ci réew mi ci 10 fan yi ñu génn. Li waa kër docteur wax démb na ñoo corona toll ci 733 nit. Journal bi nee nañu moo yóbbu fitu nit ñi, catastrophe ci ni ko Les Échos waxe. Bu ñu ci yegguli soriwuñu ko. Vox Populi nañu ci 24 heures ñu wàññi ci réew mi lim bu ni toll 733 cas coronavirus. Record la boo xam ne bu ñu ko nangoog bu ñu ko nangul, dëggal na ne ñoo ngi dund troisième vague ci coronavirus bi ci Sénégal. Tribune nañu guddi yu ñu toll ku nekk war a tiit ci feebar bi ak ni mu mel ci réew mi. L'Observateur ne ko billaahi waxati ko, ndax jamono ji hôpital public yi ci réew mi fees nañu dell ak ay malade Covid 19, te clinique privée yi du ku nekk ca mën a dem. Nekku corona bi tëral ba nga dem fa la la clinique privée yi di laaj ngir man laa faj dana yegg lu mu néew néew 2 million. Meneen mbir mu ñu L'Observateur di leeralal moo di cas sévère yi, mu di ñu wopp ji sonal lool. Li ñuy soxla ci oxygène bari na bari goo xam ne matal ko du yomb. Docteur Babacar Gueye, directeur de lutte contre Covid 19, di ñu xamal ci biir L'Observateur ne bu dara xewul, li ñuy jëfandikoo ci oxygène ci at mi moom la ñuy consommer ci diiru benn weer ci jamonoy mbas mi. Mbas mi xas ne xës ci kaw nit ñi ba ñuy wax waxi troisième vague. Enquête dina kay ne nañu ñaari mbir la jur ci askan wi: ak jaaxle ak yaakaar ne vague bu yees bi moo gën a gaaw a wàlle waaye moo gën a néew lu muy faat. Am na it ab épidémiologiste bu leen wax ñoom waa enquête ne ci jamono ji ñu toll 100 nit yu feebar bi tëral, genn wàll gi mbaalu ko ëpp sax, maanaam 50 jàpp 60% ay jeunes lañu. Journal enquête wax ñu it ne ci réew yi Afrique yi nga xam ne fi la cas corona yi ëppee, suñu réew di Sénégal ma nga ca bopp ba. Ñi ci bopp réew mi di état bi selenglu ak noppi gi ñu ci boole moom la journal Le Quotidien xëy di waxtaane. Wax ñu ne cas corona yaa ngi yokku ci réew mi, di gën di jalaañoo ci réew mi, te ba fi mu nekk nii dégg gu ñu menn pexe di stratégie de riposte bu bàyyeekoo ci état bi. Dégg gu ñu it ba fiit yenn mesures yoo xam ne jël nañu ko jëm ci ay rassemblement. Du benn matuwaay bu ñu leen déggal. Soleil national ne ko axakay, président national di Macky Sall yëkkati na kàddoom bay sàkku ci askan wi ñu boole góorgóorlu ak waggar ci geste barrière yi ñu digle ngir moytu lu lawal corona bi ci réew mi. Sud Quotidien bind na njiitu réew mi di Macky Sall jël na ay dogal yu mag ci wàll wi. Source waa nañu gaañi ñoo ngi ciy pexe ngir aar Ndakaaru, blindé dëkk bi ci wopp ji. Ñoo ngi séentu ay vaccin di ay ñàkk yu war a ñëw li ko tàmbale 27 ci weeru sulet. Njiitu réew mi Macky Sall yàq na baykat yi réew mi ba ñu yàqu yaxeet ci bànneex. Journal Le Témoin moo ko xëy bind ba wax ñu ne jox na producteurs yi réew mi ay jumtuwaayu mbay, ba wax leen it yéene ju mu am ngir suqali mbay mi ci réew mi. 100 tracteur ak 29 ak 60 moto pompe ak ñaar la baaxee baykat yi réew mi. Ci gàttal 5 milliards ak 200 millions la ñu mobilisé ngir taxaw mbay mi. Photo président national ci xët mu njëkk Soleil national, mu veste lu rëy, takk maskam, di njaab di xool ay tracteur am, mu teg ci ne war nañoo weesu ci réew mi fu ñuy wékkoo ci nawet ngir mën a bay. Ñu bàyyi coow loolee te wax ci leneen coow. Njiital domaine la woon di Mamadou Mamour Diallo wax na wax ju rëy te fort kii di Ousmane Sonko. Wax jàngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Yéenekaay bi nañu cim ndaje mu mu doon def ca Louga, ñu naan ko Forum de l'emploi, ba ñu ko fa laajee lan la xalaat ci dogal bi yoon jël jëmi ci coowal 94 milliards yi, la mu leen tontu moo di dogal bi yoon duma ko commenté, duma ca wax, waaye li ma xam ba xam ko daal moo di ba bufta bi di wal amul benn tribunal buy mën a dëggal liñ may tuumal. Ki koy tuumal di Ousmane Sonko, njiital parti Pastef. Mamadou Mamour Diallo ne am na lu ko doy sëkk jur jàng na dem lijjanti ji coowal Adji Sarr yi ak yoon bu nuppi. Bu dee daa bëgg lu mu wax rek, na wax nit ñi la xewoon ca salon de massage ba ak la xewoon ca jacuzzi ba. Suur soi nañu kii di Mamadou Mamour Diallo dafa meloon ne boxeur bu yoroon ay kurpañam di natt fa muy mettee di ko fa dóor. Nee na Ousmane Sonko na nuppalu, ndax réew mi muy yóotu du ko mas a jot. Sénégalais yi du ñu jël seenum réew di ko jox politicien bu ñu tudd ci coowal viol. Journal Les Échos nañu Mamadou Mamour Diallo samp nam dëndëm dëkk Moustapha Diop ca mairie bu Louga, ba noppi teg ci mbii fa foore Ousmane Sonko lu rëy. Nee na Sonko kayit la boo xam ne xaalis ak jigéen rek la bëgg.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen doon may seen revue de presse.
NSIA Assurance Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéen kaay, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndaloon, ñu koy jaajëfal. Mbokk yi, foofu leen yem ak yéen ci xibaar yi. Nestor ñu defu pàttali ci li ci gënoon a fës.
El Hadj Ndiogou.
Tey di bésu fàttaliku ñaari tiis ca diwaanu Mbour. Benn bi ji juróom-ñetti doomi Mbour yi ñàkkoon seen bakken ci jee ji amoon fii ci stade Demba Diop. Beneen bi di génnuk àdduna secrétaire général bu parti socialiste Ousmane Tanor Dieng, mu def 2 at bésu tey. Coow laa ngi wéy ba léegi diggante Ousmane Sonko ak Mamour Diallo ci mbirum 94 milliards yu titre foncier bi di 1451 R. Njiitu parti Pastef ñaawlu taxawaayu justice ak parparloo ci mbir mi. Mamour Diallo moom ne Ousmane Sonko am na lu ko doy sëkk lu mu war a lijjanti di coowam ak Adji Sarr. Askanu kuul nekk ca diwaan Tivaouane ne kuuluñu ndax melokaan tali bi dox diggante Mexe ak Baba Garage, waral ñu wàccoon ci mbedd mi ngir ñu goudronné tali boobu nga xam te ne rang-rang la. Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias. El Hadj Ndiogou Diène ne woon ci micro bi, ànd ak Abdou Thiam ci machine bi, ñu koy gërëm. Digital May sa mbay ci kanam tuuti penco ngeen ci ànd ak Fama Dione. Jaajëf ñeeno jàmm.
Acca ñëw leen, maa ngi nii. Doole yemul, waaye ku jekku da ngay baale. Xar mii ku ko gis xam ne du xaru